Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la vendredi 19 septembre 2025. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax ci suba gi, gërëm ñi partagé, ñi sem, ñi commentaire, ñëpp rek ñu leen gërëm bu baax. Waaw, léegi ancien président Amérique bi wala président ba fa nekk ni sax mi Donald Trump dafa wax ne démb, dafa wax ne waa États-Unis ñoom dañoo bëgg a récupérer waat base aérienne bu Amérique ba nekkoon foofu ci Afghanistan, foofu ca Bagram. Moom nee na li ñu bëgg ñoom américains yi daal koy récupérer waat, jëlaat ko, base aérienne bu américain bi nekk foofu ci Afghanistan, seen mooy jamono yi ñu fay nekk. Loolu wax ci jamono yi nga xamante si ni démb mi ngi doon amal conférence presse sequ ko ak premier ministre bu Angleterre bi Keir Starmer, ci la ko xamle foofu ci nord-ouest Londres bi. Ndax nee na kat base aérienne boobu dafa xaw a jege lool seen stratégie bi, ndax nee na lool rek bokk na ci benn ci sabab yi nga xamante ne moom moo tax ñoom Amérique ñu bëgg a récupérer waat seen base boobu. Ndax nee na kat base boobu fi mu toll nii, une heure boo fa doon jógee, une heure de temps képp ngay dox daal di àgg ci côté yi nga xamante si nii fa la Chine di defaree missile am yi ak arme nucléaire am. La président Amérique wax moom nag, moom yàgg naa critiquer comme jamono yi nga xamante ne États-Unis bàyyi ko gi nga xamante ni bàyyi ko nañ ko foofu ci Afghanistan ci jamonoy Joe Biden 2021. Loolu moom dafa naqari Trump, moom critiqué na ko, moom daan na ko critiqué. Mu daal di wax ne fi mu toll, wax na ne sax fi mu toll waxaat na lu mel noonu, boo wax ne sax fi mu toll nii waa États-Unis ñoom mënoon nañoo génn foofu ci Afghanistan ba noppi daal di continuer di garder base boobu. Mu daal di wax ne moom Trump, base boobu kat boo dee xool ñun dañ leen ko jox gratuitement. Mu daal di wax na nag ginnaaw dañ leen ko jox gratuitement nag, moom danañ fexe nu ñu koy jëlaatee pour yeneen mbir. Mu daal di wax ne ñoom am nañ ay yëf yoo xamante si ni am nañ ko ñoom waa États-Unis, yoo xamante si ni mën nañ cee teg pression ci gouvernement wu Afghanistan bi nga xamante si ni taliban yi ñoom ñoo ko jiite, ci bi mu gisee moom Trump. Waa CNN nag ñoom dañoo wax ne am na jëlee nañ source trois personnes yoo xamante si ni ñu leen wax ne ay depuis ay weer a ngi daanaka Trump loolu mi ngi koy def ci ndànk. Maanaam am na ci ñaar responsable sécurité nationale yu Amérique yoo xamante si ni ñu leen di xolloo wan yoon lañu war a def pour mën a jëlaat base boobu ci taliban yi, récupéré ko, jële ko ci taliban yi. Nga xam ne tey ci source yi nee nañu Amérique depuis mois de mars, moom depuis mois de mars mi ngi def lu mën pour jëlaat base bi. Ndax nee nañ ñoom te Trump ak ay responsable yu mag ci sécurité nationale bu Amérique ñoom dañoo jàpp ne base boobu kat lu mënta ñàkk américain yi yor ko ngir sabab yu bari. Bokk na ci mooy di mën a surveiller Chine gi nga xamante si ni base boobu 805 kilomètres moom moo dox seen diggante base boobu. Te tamit dana leen daa tax base bi ñoom américain yi ñu mën a am accès ci terres rares yi foofa ci Afghanistan ak site minière yi foofa ci Afghanistan. Dana tax tamit ñu mën a def foofu seen benn poste anti terroriste comme ni ñu koy waxee. Nangam nangam wax nañ seen xalaat yi, wax nañ seen xalaat yu bari nag ñoom américain yi. Waaye yii yëpp fi yëfi banditisme la rek, yii yëpp ñu ci wax lépp daanaka dara jaaru ci yoon moom. Ndax naan dana tax ñu mën a kii si nag ay ñu mën am accès ci yenn ressources minières yu Afghanistan yeeg nangam na nga xam nga yooyu moom nekkul lu jaar yoon lu war a am. Moo tax ñoom Trump ñi ñoom dañuy jàpp ne lépp moom lu ñu bëgg rek war nañ koo mën a def, ñoom loolu lañ foog moom lépp ci doole la ñuy doxee ñoom. Man nag li ma jaaxal mooy ñi kenn xamul ñoom lañ ñooy leen ñaan ndax xam nga américain yi jamono Biden lañ fi jógee muy 2021. Man nag déggoon naa ñuy wax naan 2020, avant Trump di dem moom, avant premier mandat bi di jeex, doon na négocier ak waa Taliban yi nga xam ne boobu nangu waatu wuñu réew ma sax, pour après ñoom force américaine yi daal di génn foofu ci Afghanistan. Loolu jaaxal na ma. Te stratégie yi ma wax sànq ni ñoom moom lañ bëgg a def nii, loolu bu ñu ko defee ñoom dañ fay génn, kii force américain yi faaw dafay nekk pour loolu mën a sotti. Léegi nag bi gars yi waxee li moom, am na ci benn responsable bu bokk boo xamante si ni kilifa la ci ministère des affaires étrangères wu Taliban yi, boo xamante si ni moom d'accord weddi wax na ne ñoom loolu duñu ko nangul xalaat boobu nga xamante si ni mun na Trump am pour dellu si waat foofu ca Bagram. Loolu moom kii yu ko ñoom nee na ñoom dañ koy bañ. Nee na nag ndax fi ñu toll nii waa Afghanistan ak wilaya kii États-Unis ñoom dañuy jëflante, mën nañoo jëflante ci yenn yi, waaye lu ci nekk dañ koy teg ci ay relation économique ak politique boo xamante si ni ku ci nekk da ngay jox respect sa moroom ak ci intérêt yi nga xamante si moom lañ bokk. Mu daal di wax ne ñoom waa Afghanistan duñu nangu, nanguwuñ ay base militaire di nekk foofu ci seenum réew. Mu daal di wax ne te lii sax même xalaat bi waxtaan yooyu nga xamante si ni moom lañ doon amal foofu ca Doha, Qatar, ñoom dañu koo bañoon. Mu daal di wax na teewul nag xalaat boobu dañ ko rejeté, waaye ñoom pare nañ pour waxtaan ci yeneeni mbir. Mu wax ne ay relation diplomatique fi ñu toll nii doxul, amul seen diggante ak waa États-Unis. Mu daal di wax ne nag teewul nag amuñu ay relation diplomatique, waaye doon nañu amal ay waxtaan, waaye waxtaan yooyu nag ci lu jëm ci ñi ñu jàpp kese la concerné woon. Lii sax boo matul ginnaaw wax ngeen ko publiquement ba Chine dégg ko, naa dana gën a tax ñoom ñu gën a xool rataxal seen diggante ko waa Afghanistan yi, ndax ñoom fi ñu toll nii sax ñoo gën a juboo, ñoom waa Chine ñoo gën a juboo ak Afghanistan yi, ndax ñoom xaw nañoo juboo tuuti, juboo nañ ñoom, amuñu problème. Kii ndax Américains yi wax nañ lii moom, xam naa Chine boo moytuwul dana jéem a def lu mu mën ngir jéem a yàq affaire yi. Waaye buñ sukkandikoo ci Washington Post moom, waa États-Unis dañoo nar a arrêté mooy ndimbal yooyu nga xamante si ni ñu ko doon waaj a jox, aide militaire yi nga xamante si ñu ko doon waaj jox Taïwan, te valeur bi mat 400 millions dollars. Bu ñu moytuwut Américains yi danañ ko kii, ndax jamono yi moom dañoo nekk ci ay pexe ñoom Américains yi pour di jéem a am accord commercial ak Chine. Ñu sukkandikoo ci Washington Post dem ci àjjuma ji, te tey ci àjjuma ji bokk, ñu wax ne jëlee nañ ci cinq personnes yoo xamante si ñu informé wu la. Ñu daal di wax ne ndimbal yooyu ay drone ak ay munitions ak yooyu la naroon a doon, waaye nag mën naa am ñu xoolaat ko, ñu xoolaat ko daal. Waaye nag ba tey ñu wax ne am na ci benn responsable ci Maison Blanche bu leen wax ne loolu nag, waaye ba tey ci lu jëm ci décision yooyu moom jëlagu ci dara. Trump nag fi mu toll nii dafa xaw a wàññi seen di concurrence bi mu nekk woon bi soog a jëw ak jëw wala weer yee ci ginnaaw bu mu nekkoon ak Chine, da ko xaw a wàññi tuuti, ndax bu ñëwee bëgg napp gaa yi wan nañ leen rëgaluñ leen, dañoo xaw a wàññi tuuti. Fi mu toll nii nag ñoom ñoo ngay def lu ñu mën pour jéem a am ay accord commercial, ay accords commerciaux ak waa Chine, ba yenn restriction yi nga xamante ni sax defoon nañ ko, ñoom ñu ngi koy wàññi. Même Trump sax loolu nga xamante ni jamono yële ci ginnaaw congrès ba da ko woote woon bu ko teg ci kaw application TikTok boobu, moom ba fi mu toll nii nangu ko jàllale. Même tey ci ajuma sax déggoon naa ñuy wax naan ñaari kii njiit yi, ñaari njiiti réew yi, bu Chine beeg bu États-Unis bi, danañu jokkoo téléphone. Loolu déggoon naa ko, xaw fu mujj. Trump nag bi mu ñëwee dafa waxoon ne fi mu toll nii ñoom seen politique étrangère bi ñoom dañ koy xoolaat, ba wax ne sax ay armes moom kenn dootuñ ko jëlee foofu ci Amérique di ko jox, di ko yóbbu fenn ci gratuitement. Loolu sax xawoon nañ ko gis ci Ukraine ba léegi nag. Fi mu toll nii Ukraine moom Trump mi ngi wax naan da bëgg jàmm, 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 waaye ba fi mu toll nii daanaka ñu lu bare bari ñoo ko yoral Ukraine, ba ci yenn satellite yi, renseignement yi ak yu bare bari yoo xamante si ni ba fi mu toll nii moom, voilà. Xëy na nag mën naa am yooyu yëpp Trump mi wax ne bëgg ko dindi, xam naa daa bëgg waxtaan yu jaar yoon daal di am moo tax. Waaye gars yi moom bu ñu bàyyi woon Ukraine képp rek ak moom ak Russie képp képp képp, moom yëf yi jeex na bu yàgg moom. Loolu laa foog boog, loolu laa jàpp man. Waaye Ukraine moom xam na ne yéen yi du ci dugg, li ko waral mooy dafa am ginnaaw, daa am ñu koy jàppale. Waaw, léegi lu ma doon waaj a wax sax, waaw, Trump kii politique étrangère da ko changé, nga xam ne au lieu que comme ñuy continuer di jox Ukraine ay ndimbal ak yooyu, fi mu toll loolu dañ ko changé, nga xamante si ni léegi Trump dafa bëgg teg benn programme boo xamante si ni réew européens yi ci seen jëm bopp, armes yi nga xamante si ni leen daan jox Ukraine gratuitement, réew européens yi ñoom ñoo koy jënd. Bu ñu ko jëndee ci ñoom Amérique, su ko defee nag ñoom réew Europe yi nga xam ne ñoo koy may arme Ukraine bi. Ba tey moom Trump dem dafa wax ne Poutine da ko gàccaal, xaw ma da ko ruusloo, nu ma ko mën a waxee sax, da ko déçu daal. Poutine da ko gàccaal te dafa tas yaakaar, yaakaaram dafa tas ci Poutine. Loolu Trump dem moom moo ko wax, ndax rek li nga xamante si yëpp rek moom mi ngi koy def pour di jeexal guerre bi foofu ca Ukraine. Mu daal di wax ne ba tey moom ci foofu ca Grande-Bretagne la ko waxee, mu daal di wax ne njortoon naa ne dama bëggoon a yombal yëf yi pour fexe, maanaam pour fexe régler jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo am, yombal jafe-jafe yi ba nga xamante ni solution dana ci mën a am pour guerre Russie bi ak Ukraine. Tey léegi nag maanaam li tax muy wax ji di xaw a nu mu tuddati mooy li may wax ci wolof ni fii ci yeneen langue laa koy liiree, moo tax léeg-léeg muy xaw a traduction bi xaw a des tuuti, ndax maanaam langue yi ñoo bokk ni ñuy waxee daal. Bu dee da ngay def baat bu nekk rek nga firee ko comme nañu kii léeg-léeg boo ko firee ci wolof naa xaw a problème. Waaw, dafa bëgg wax ne rek maanaam moom dafa mi ngi doon def lépp lu mu mën pour yombal yëf yi, su ko defee solution daal di mën a am ci diggante ci guerre bi ci diggante Russie ak Ukraine, ndax neen loolu lépp rek da ko doon def ngir relation boo xamante si ni moom am na ko ak Poutine. Waaye nee na nag Poutine da koo gàccaal te moom yaakaaram dafa tas ci moom. Trump nag mooy wax moom ay waxam moom daanaka lëg fi ñu toll mën naa génn dara ci kaw président Ukraine. Léeg-léeg moom day soppi ko moom, ay waxam day soppi ko, loolu la wax. Ci biir ay waxam tamit wax na ne fi mu toll nii ñu ngi ci mujj guerre bi, waaye nag taxul mu wax yeneen jéego yoo xamante si ni dana ko jël contre Moscou, waa Russie ko nga xamante si ni ñoom lay wax ne dañ ko seen président bi da ko gàccaal ak yooyu. Te nag moom ci jamono yi moom li mu bëgg di ko wax jamono yi yëpp mooy seen alliés occidentaux yi nañu arrêté di jënd pétrole Russie bi, ndax loolu mooy tax mooy mën a pousse Poutine mu daal dem ci table négociation. Foofu mi ngi ko loolu mi ngi ko waxee ci Angleterre googu, seen premier ministre bi sax Keir Starmer di wax ne fi mu toll nii dañuy war a teg pression métti ci kaw Poutine. Moom daal di wax ne moom premier ministre bu Angleterre moo ko wax, daal di wax ne président Russie bi moom wanewul dara liy wane ne deful dara benn effort daal. Loolu moom maanaam du def dara, du def benn effort lu dul ne dañuy jël pression métti teg ko ci kawam directement. Loolu moom mooy tax muy jéem a def ay effort. Moom Poutine moom démb bi muy waxtaan ak kilifa yi parlement ba foofu ca Moscou, ci la leen xamle ne maanaam fi mu toll nii lu mat 700 000 soldats russes ña ngay xeex foofu ca Ukraine. 700 000 moom dafa bari trop sax. Bu dee loolu la kon est-ce que kon ni ñuy estimé wax ne fi mu toll nii armée russe bi noonu lañ toll, est-ce que ëppuñ ko kon?
Ndax bu dee xeexub Ukraine bi képp rek, Poutine nee na 700 000 personnes ña nga fa foofa di xeex. Loolu moom daa bari moom. Yi nga xam ne moom Ukraine xaw ma dañoo manqué nit xaw ma, waaye sonal nañ seen nit ñi trop. Waaye képp koo xamante si ni jàpp nañ ne war ngaa mën a xeexi dal di dàq ci mbedd yeeg loolu dañ koy def rek. Pakistan démb loolu fa benn écrivain Arabie Saoudite doon wax ba waxoon naa ko démb sax, wax ne pour ci lu jëm nucléaire yi, nu mu tuddati, nucléaire yi Pakistan yi kay dafa mel ne affaire bi dëgg na nag, ndax moo kii ministre de la défense bu Pakistan moom moo génn daal di wax ne programme nucléaire wu Pakistan bi, nee na loolu disponible na pour waa Arabie Saoudite dal, ñoom mën nañ koy utiliser buñ demee ba gis ne loolu mënut a ñàkk. Loolu la wax ne accord yooyu daal ku ci nekk da ngay défendre sa moom, da ngay défendre sa moroom bu dee dañoo kenn ci ñaari réew yooyu dañ ko attaqué. Ne moom nag ni mu waxee, ministre de la défense jàpp na ne programme nucléaire boobu ci biir ay waxam feeñ na ci, nga xam ne dana ci bokkaale daal. Moom sax ni mu waxee, ñoom tëjuñ bunt yi, ndax moom bëgg nañ yeneen réew tamit daal di ñëw bokk ci yëf yi. Nga xam ne kon xëy na boo moytuwul saar yi benn alliance lañ ko bëgg a def xëy na. Loolu nag baax na bu fekkee dañ ko bëgg a yemale rek ci réew lislaam, loolu moom dina baax moom, ndax bu ñu amoon lu leen lëkkale rek ba noppi ñu koy ci bokk taxaw dëgg seen bopp, dana ñu bari danañ leen respecté. Ndax xoolal fi mu toll nii ay Allemagne, ay Pologne yi, kenn amu ci arme nucléaire, kenn amu ko ci. Waaye fi mu kenn xalaatut ne dëkk leen attaqué wala dara, ndax rek dara waral ko lu ci l'OTAN gi nga xamante si ni bokk nañ ko, loolu képp ko waral. Lii nag xam naa moom bis bu dee demee nii moom, bis bu ngeen déggoon ñu ne Iran dugg na ci wala lii rek, wala Iran bëgg na ci dugg rek, léegi tey nga gis saa yi rek américains yi jug ne duñ ci bokk. Bu dee ab genre l'alliance lañ bëgg a defar noonu, bu fekkee moom lañ bëgg a taxawal, ministre bi ni mu waxee nga xam ne yeneen réew tamit mën nañ cee bokki. Kon boobaa bu ay Iran yooyu bëggoon a bokk, Arabie Saoudite sax bu Iran bëggoon a bokk mën nañoo lànk, ndax ñoom dañoo jàpp ne Iran seeni concurrent la. Ñoom loolu lañu jàpp, ndax Mohammed Ben Salman mi gis ngeen daaw jeeg lu mu fi waxoon na fi ne ñoom bis buñ déggee ñu ne Iran am na arme nucléaire, ñoom tamit dinañ wut arme nucléaire. Nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne Iran seeni concurrent. Loolu daaw jégalu ko fi Mohammed Ben Salman mi waxoon. Kon ñoom tamit Arabie Saoudite est-ce que dañ nangu sax ku mel ne Iran yooyu bëgg cee bokk? Waaye nag Iran daa wane boppam moom fi ñu bari dañ ko respecté, ndax guerre bi nga xamante si ni seqoon na ko gars yi ba ci premier temps yi, gars yi bett nañ ko, rayal ko ñu baree bari. Waaye bi mu riposté rek ñëpp xam nañ ne Iran boroom doole la. Doole jooju nag dana tax ñu bari respecté ko moom. Xëy na nag ñenn ñi bu ñu ko bëggul sax mën naa am ñu respecté ko, ndax doole ji mu am ak xam-xam bi nga xamante si ni amee nañ ko ci wàllum technologie yeeg yooyu, dañ ci ay trop, macha Allah. Ministre bi nag ci ni mu waxee nee na amul dara lu mën a justifier pour ñuy wax beneen réew ci lu jëm ci accord yeeg yooyu. Nee loolu moom jërul ñu koy xamal kenn di wax naan ko danañ utiliser mboolem sunu kattan gi ñu amee yooyu yëpp. Ne loolu moom daanaka jërul ñu koy wax yeneen réew yeeg yooyu. Nee na nag fi ñu toll nii toujours dañuy wax ci lu jëm ci mbir yoo xamante ni day xaw a niroog l'OTAN. Waaye nag nee na fi ñu toll nii ñoom ñi dëkk ci zone boobu am nañu droit, population yi dëkk foofu tamit am nañu droit, rawatina réew yi l'islam yi, ñu daal di défendre seen région boobu ñu dëkk ak seen dëkk yooyu, seen zone boobu ak seen dëkk yi ak seeni nation. Loolu moom am nañ droit défendre ko. Mu daal di wax ne nag ci accord yi nga xamante si ni signé nañ ko, amul ci benn clause buñ ci def boo xamante si ni day tere yeneen réew daal ci bokk wala luy wane bokk ñoom waa Pakistan accord yooyu nga xamante si ni moom lañ seq ak nu mu tuddati, moom lañ seq ak Arabie Saoudite, amul benn clause bu ñu signé bi wane ne ñeneen mënuñ cee bokk wala même accord ji dem signé ko beneen réew. Nee na loolu moom nga xam ne ñoom bu leen neexee ñoom.
Ñoom waa Pakistan fi mu toll nii, bu la neexoon ñeneen buñ bëggee ñëw bokk ci l'alliance ñu bokk ci, wala sax bu fekkee loolu moom ñoom ñaar képp la concerné, bu leen neexee tamit dem signé waat beneen bu mel noonu ak beneen dëkk. Bu dee ci lu jëm ci réew yi arab yi bokk ci la waxee ne loolu mun cee tontu, waaye nag moom bunt yi moom nekkul loo xamante si ni lu ñu tëj la. Nga xam ne rek loolu nga xamante si ni moom la ministre de la défense bu Pakistan bi wax, loolu fi dafa leeral lu bari rek, ndax moom mbir moom xam na ci lu bari. Baax na, nañu ko dagg foofu. Wax nañ 20 minutes ba ëllëg. Bëggoon tey nag bëggoon naa ñëw ci nu mu tuddati bi sax, ci pilote yi américain yooyu ñu bëggoon ñu convoqué woon ci Pentagone pour bëgg ñu sëf ay armes yóbbu ko foofu ci Israël, ñu lànk. Ñu convoqué leen foofu ci Pentagone. Après jàpp leen ne dañ leen yóbbu ci seen prison militaire yooyu. Bëggoon naa cee wax, waaye xëy na du ñàkk sax mën naa ñoom suñu yuus wax nañ ci, xëy na mën naa am buñ ci waxoon, xëy na ñoom ñu wax ci. Moo tax kon ñu ko yemale foofu rek ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.